Beneen côté nag nga dem.
Boobu côté nag mooy ci maam Mariama Bousso mi meññi sëñ Touba.
Maam Soxna Jaara bu dee
Ndax maam Soxna Jaara, xam nga dafa nekki doom ci soxna Aysatu Waalo. Soxna Aysatu Waalo nekk doom ci Ahmadou Soxna Bousso. Ahmadou Soxna Bousso door a nekk doom ci maam Maaram. Côté boobu nag la tolloo ligne ak Seydi El Hadji Malick, foofa ñu doomi nijaay ak doomi bàjjan. Sëñ Touba di mag ci moom ci boobu wàll.
Waaye boo jaaree sëñ Mor Anta Sali moom, sëñ bi waajur.
Waajur lay doon ci moom, waaw. Pour wane ni rek ñoom dañu am mbokk goo xam ñaari côté yëpp lañ ko bokk.
La ñu bokk.
Waaw, di ci bég loolu.
Alaaji Abdou it sedduwaat na ci bu baax a baax.
Alaaji Abdou Aziz Dabakh it ak sëñ Mansour may magam. Gane àdduna 1900, jóge fi 1957. Te liggéey sukkur na alal ibni. Waaw, sukurul walidayni wa antal walidul barru yaa ustaazu sindidi. Moom moomee mooy magi sëñ Abdou Aziz Dabakh. Waaw, fardun alal ibni sukurul walidayni wa antal walidul barru yaa ustaazu sindidi. Boo kaay mag sëñ Abdou Aziz Dabakh topp ci soxna Farsi sëñ Habib Sy moo génn àdduna 92. Ñoom it dañoo bokk soxna Safiyatu Ñang bokke foofu. Waaye ma ñëwaat ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, borom guy mit. Moom Yàlla da koo dimbali mu ñaan lu ko Yàlla defal. Ñaanam Yàlla da koo nangu. Dafa waxoon Yàlla sunu borom ni ko wajaal ayaaliya ka misli namli fil xaqi wal awsaafi bi xaqi namli, fil kusri wal awsaafi bi xaqi namli. Wajal na nga def yow Yàlla ayaaliya sama njaboot man sëñ Baara ka misli namli, nañu mel comme melow xorondom ni mu mën a booloo. Nga njabootu sëñ Baara tey jii lu ñu defal sëñ Baara rek, waa kër sëñ Abo Madiana, waa kër sëñ Mustahin, waa kër sëñ Modou Aysa, waa kër sëñ Bass Khoudia Dieng, waa kër sëñ Bassirou Building, ñëpp a nekk benn. Sëñ Baara Yàlla defal ko njaboot koo xam ñëpp a suudewu di benn. Moo tax journée culturelle bi saa boo ci ñëwee gis njabootu sëñ Baara yëpp benn la. Waaye Yàlla defal ko tam melow xorondom mooy lan? Nangoo liggéey. Sëñ Bassirou mi tubarkal am jom, am fit, nangoo liggéey, di jël moyen di ko déployer. Lii boo fi ñëwee ay millions yu bari la ngir rek dundal xam-xam ak dundal diine. Waaye dafa nuru kon maamam ci bëgg xam-xam.